Yahud, mbokk yi, mooy ki mun a jël ummatu Muhammad, xiifloo ko ay fan ba pare boom ko mu dee. Yahud mooy kan? Mooy ki mun a jël ndeyam bi ko jur, bokk ak moom ci benn lal. Yahud mooy kan? Mooy ki mun a jël ki mu bokkal ndey ak baay di jigéen, tëdd ak moom. Yahud mooy kan? Mooy ñi jël ay riba def ko suñuy banque. Yahud mooy kan? Mooy ñi jël ay chaîne porno tasaare ko ci satellite bi ngeen koy seetaan. Yahud mooy kan? Mooy ñi jël ngëm Yàlla wàññi ko ci ñun, jël réseaux sociaux yi, WhatsApp ak YouTube, jox ñu ko ñu koy wettali koo fàtte kurus. Ñi ñooy yahud. Tey koo ci gis mën na def une heure de temps ci WhatsApp, Facebook di commentaire rek, waaye boo ko ne kurus a ngi nii, 30 minutes mu teg ko ci suuf. Xoolal, jëlee nañ ñu ci li Yàlla digal, jëlee nañ ñu ci Yàlla bëgg, yóbbu ñu ci ñoom li ñu bëgg, yóbbu ñu ci li seytaane bëgg. Tey jeunes yépp koo ci gis am na téléphone, du wuyu ak woote rek la ci yem de, mi ngi ci def yeneen. Baax na, ndax lépp lu jamono indi am na positif, am na négatif. Li ci positif utiliser ko, li ci négatif nga sànni ko. Amal WhatsApp, amal Facebook, amal Twitter, amal TikTok, waaye it nga jagleel sa boroom waxtu goo xam ne it li jaadu sa diggante ak moom nga jox ko ko. Mbokk yi, nooy defee guddi gi yépp ci WhatsApp, xëy dem liggéey yi, mënul nekk. Nooy defee bëccëg bi yépp ci TikTok, ci réseaux sociaux, war a doon dara, war a jàng, war a am diplôme, nu muy nekkee? Ndax xam ngeen ne ñi defar téléphone yi ak WhatsApp ak yooyu, Facebook yi, ñoom duñ koy utiliser, seeni njaboot duñ koy utiliser. Li ma leen di wax ni lu leer laa ci am ci États-Unis. Ñi nga xam ne ñooy ponkal yi liggéey Facebook, ñi liggéey WhatsApp, ñi liggéey yooyu noonu, duñ ko jëfandikoo, seeni njaboot duñ ko jëfandikoo. Ñun bu ñu tukkee ba ñëw, li ñuy njëkk a xalaat, jëndal sa doom benn téléphone muy jeu. Dem nañ ba jeu yi, xale yi di ci ne, di ci ne ba wax sax léegi seen wax setatul. Di nga gis gone goo xam ne mën na def 10 ans mënul wax, ñu yóbbu ko fu ne, ñu yaakaar ne liggéey la, njaber la, feebar la, fekk du dara. Téléphone bi nga ko tàmmal, nga xam ne dem na ba xelam newatu ci dara, loolu moo yóbbu làmmiñam. Mbokk yi, nañ bàyyi xel, yahud moo ñuy indil inconvénient yooyu, jafe-jafe yooyu, xat-xat yooyu, fitna yooyu. Xayrul maxdubi alayhim, yooyu Yàlla nag ñu musal ci ñoom. Yahud mooy kan? Mooy ki nga xam ne ñoo dajaloo jël ay diine yu bon indil ñu ko, diiney franc-maçon. Xam ngeen franc-maçonnerie, diine bu doy waar. Man nga nekk jullit doon ko, man nga nekk yahud doon ko, man nga nekk juif doon ko, man nga nekk góor doon ko, man nga nekk jigéen doon ko, man nga nekk lu ne. Boo leen tuddee ñu menacé la ne ndax nangam ak nangam ak nangam, waxal dëgg donte dañ lay rey. Mooy diine googu nga xam ne mooy diine bi xew. Xaaju jeunes yépp léegi ci diine boobu lañ nekk, xaaju artistes yépp ci diine boobu lañ nekk, xaaju sportif yépp ci diine googu lañ nekk, xaaju sëriñ su ndaw si yépp ci diine googu lañ nekk. Di mën a toog ci plateau di daganal lu xaraam, di xaraamal lu dagan. Doo am yeres, doo am rusukaay, doo am looy jomb sa bopp. Xamoo ne boo ñibbee yaa ngi fekk say doom sa kër, say soxna sa kër, nga jël lancette, jël diine bi di ko dagg num la neexee. Yow Yàlla bu ñu boole ci kuréel googu la, yaa rabbi. Wala daaliin, wala ñi sànku. Ñi sànku mooy ñan? Mooy nasaraan yi. Nasaraan, mbokk yi, mën na am ay milliards, buy jóge tugal di ñëw, silib lay sol wala kilo. Buy dem vacances, silib lay sol wala kilo. Boo leen fekkee suñuy tefes, ñoom ñépp ñu ngi fóonante, di raayante, di sëy. Rusuñu, ragaluñu, amuñu gàcce, di yàq seen bopp, yàq suñuy doom. Fi ñu koy def, suñuy doom a fa nekk. Fi ñu koy def, suñuy njaboot a fa nekk. Di jël ay film, ay série, nga xam ne tey mag ñi ay théâtre lañ xamoon, nga xam ne mag ñi ay diisoo lañ xamoon, nga xam ne mag ñi ay documentaire lañ xamoon.
Tey néew na mag mu mun a toog ak ay njabootam di seetaan télé. Action bu génn benn ñaar rek li ciy tegu, bàyyi joxe gannaaw wala doom joxe gannaaw, bàyyi joxe ndong wala doom joxe ndong. Ndax lan? Image bi ciy jaar. Ñan ñoo ñu koy indil? Mooy nasaraan bi. Nasaraan mooy kan? Mooy ñi bàyyi seen réew, nga xam ne seen réew amuñu dara, yoruñu tus, amuñu pétrole, amuñu gaz, amuñu or, amuñu cuivre, amuñu uranium, jël suñuy réew di manque gaz gi, di manque pétrole ga, di manque or ga, di manque cuivre ga, di manque phosphate bi, di ko yóbbu. Kooku mooy nasaraan. Nasaraan mooy kan? Mooy ki nga xam ne dafay ñëw fekk lu baax ci ñun, mu jël ko dem utiliser ko, li ci des di ay déchets mu jël ko ñëw jox ñu ko. Gis ngeen ko, du xaaj du jeex. Ay industrie yu mag yu fi nekk yoo xam ne dañuy liggéey ay produits yu bari. Da ngay dem fekk réew yoo xam ne multinational bi nasaraan la, waa réew ma sax ñemewuñu def usine. Nasaraan bi jël li ci baax yépp mu yóbbu ko, utiliser ko, jël lu bon li ci nekk mu ñëw sànni ñu ko. Ñun Afrique, wallahi, ni ñu riche, li ñu am ci recherche, bu ñu bàyyi woon tuuti ñu indépendant, di nga gis européen bi wala tubaab sol culotte wala sol plastique ñëw liggéey si. Gone yi li ñuy dem di moodu moodu ji, di jël ay gaal, baaxul, di naan barsa wala barsax baaxul, waaye li waral loolu lañu war a xool, ñoom ñoo ñu ko teg. Économie réew yépp boo ko ne tu nga yóbbu, nga ne ñooñu duñ ko dem fekki, duñ ko dem jëli, nga defar sa réew, defar ay tali, defar ay taax, defar ay terrain, defar ay métro. Ñun ba tey ñu ngi ci ay charrette ak ay vélo ak yooyu. Kan moo ñu ko teg? Nasaraan. Wala daaliin mooy ñi sànku. Sànku nañ ba faaw te dootuñu gindee ko ba ilaa yawmil xiyaama. Miskin nag boo ko saraxul, nga bàyyi ko ak yelwaanam. Ñun amuñu pour mën a développer wu. Li ñu am kas néew, ñu bàyyee ñu ko, waaye déedéet. Afrique, mbokk yi, ni mu riche, kenn mënu la ko wax. Avenir u ëllëg du fenn, du Europe, du Asie, du Amérique. Avenir u ëllëg Afrique la. Afrique moo ëpp ay ndaw, moo ëpp recherche, économie moo gën a baax, amul pollution, amul tempête, amul temps yu bon yi nga xam ne dañu am ci ñoom. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Yàlla nañu Yàlla yiir, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla kàttanal, Yàlla nañu Yàlla dooleel. Bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.